Dalal ak jàmm ci Abdeu TV. Ci noonu nag commissaire bi indil Modou ay ñaw yu bare bare bari, indi ñaw waa këram yi yëpp, daal di koy jox Modou, mu daal di pour mu ñawal ko ko ci korité bi. Ci noonu nag ci lañ waxaale ba déggoo. Léegi ci la commissaire bi yëkkati xaalis bu takkoo takku daal di koy teg ci loxo yi Modou pour mu doon avance wu ñaw yooyu. Ci noonu nag Modou nag kon événement mu ngi commencé di dox nànk-nànk. Ci noonu nag clients yi commencé di ko woo par kenn kenn, commande yi commencé dal, clients yi commencé nag di def va et vient, mu commencé nag di encaisser ñawu julli gi. Léegi nag kon événement wu Modou tàmbali na. Léegi ci noonu nag Modou nag mu ngi am problème bu rëy a rëy a rëy, ndax kii di Awa nga xamante ni moom dafa téye Modou fu nooy nepp, daa mere Modou, te Modou nag am na problème bu rëy a rëy, ndax instant yi xamul sax lan la war a def, ndax mënta diggante kii di ñuy wax Awa. Léegi ci noonu nag Modou nag am problème bu rëy a rëy a rëy rëy. Léegi nag mu ni xaar mu tànte woo Awa. Ci noonu nag ci la Modou daal di composé pour woo Awa, Awa daal di koy coupé. Léegi Modou insisté ba sonn, Awa ni dee du ko jël. Saa yu Modou wootee rek Awa daal di koy coupé. Modou nag am problème bu mag a mag a mag, ndax Awa daa yóbbu furu faraam. Ci noonu nag Modou nag nii moom mënul am jàmm feek diggantewul ak Awa bët, ndax Awa daa am yum ko bëggoon mu defal ko, defalu ko ko, Awa daal di ko ci mere ba daal di gedd. Kon nag moom xam na luy problème am, te kon nag foog mu def le tout pour juri boog Awa. Ci noonu nag ci la Modou liggéey ba heure wàccam daal di jot rek, Modou jug jubali kër Awa ni da koy seeti pour bab ko, ndax xam na ni Awa moom xaalis rek mooy ay yitteem, mu pare pour yóbbul ko xaalis pour bab Awa, ndax ñoom ñaar ñu mën a juboo. Ci noonu nag Modou daal di départ pour dem seeti Awa. Lépp lum xalaat ni tey bu ko defee rek Awa xolom sedd guy, Modou daal di koy préparer pour yóbbul ko Awa. Ci noonu nag Modou bàyyiwul ba tey, mu ngi insister pour woo Awa, waaye nag mënu ko jot benn yoon ndax Awa da ko mere. Ci noonu nag Modou daal di dem jubali kër Awa, waaye nag Modou da cee am mbetteel bu rëy a rëy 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 rëy, muy mbir mu doy waar a doy waar, ndax Modou bam demee ba egg buntu kër Awa ba daal di fëgg, Awa dafa ubbi rek ni ko yow doo dugg ci kër gi. Mu wax ba sonn, Awa ni ko doo dugg ci biir kër gi, daal di frappé porte bi dellu. Ci noonu nag Modou di insister bu baax a baax a baax ngir dugg ci kër gi. Awa ni ko doo dugg ci kër gi. Modou def lu nekk ba Awa gedd daal di ñëw ci buntu kër gi. Ci noonu rekk Modou di xëccoog moom, di xëccoog Awa xëccoo bu méttee métti ni moom foog mu dugg ci kër gi, ndax tey moom dafa ñëw pour jubóog Awa, waaye nag Awa may ko dara benn yoon. Ci noonu nag Modou nekk fa di xëccoo, biir bi commencé bari foofu rek. Modou moom ni moom force rek moom day dugg ci biir toog, ndax parce que moom Awa moom yëfam la, te Awa moom du ko mës a bàyyi mu koy romb. Ci noonu ba problème bi gënee yokk ba biir bi bari rek, am benn ponkal bu ne bu xeet ci biir daal di génn, muy mbir mu doy waar a doy waar. Ponkal moomu génn nag moo nekk ponkal bi nga xamante ni moo dóoroon Modou dóor yu méttee méttee métti yi.
Moodu dañuy jàkk yem ci ponkal bi rekk daldi daw. Sama gars yi, bu ngeen bëggee xam Moodu nu mujjee ak dawam yi, topp leen épisode prochain incha allah. Bul fàttee abonné, liker, partager. Boo ko defee gën a am solo lool ci seen bi, gën a ko gën a may doole.